Dit, mais exécution moo nekkoon problème bi.
Waaw, léegi nag moo tax man ma jàpp ni, gis nga, Singapour bokk na ci li leen may élan bi ñu am. Gis nga, bu ñuy nommer nit ki, bu ñu koy nommer, seen yoon nekkul ci ba xam yéen a bokk ndey ak baay.
Exactement.
Xoolal, bokk leen ndey ak baay, xam nga lu ñu soxla ci yow mooy compétence.
C'est tout.
Singapour, bu ñu lay fal, seen yoon nekkul ci ban université nga génnee. Seen yoon nekkul ba xam jullit nga wala yéeféer nga wala leneen nga. Xam nga lu ñu soxla ci yow mooy compétence.
Exactement.
Te beneen bi mooy tous les 3 mois wala tous les 6 mois, yow mi ñu fal da ngay ñëw, ñu teg la, càmbar la, xool li ñu la dénk, lan nga ci def.
Ak loo ci C'est important.
ba xam mi ngi avancé. Parce que loolu la ñu soxla.
Bien sûr.
Mais ay ñoom fal nañu doomu lu suñu yoon ci bu ñu falee doomu jàmbur. Ngeen Sénégal dafa bokkoon ci réew yi gën a ndóol ci àdduna bi. Bokk ci réew yi ëpp bor ci àdduna bi. Corruption ba léegi, rapport bi ñu mujjee def, ñu ngi ci zone rouge. Zahara al fasadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas. Ba pare ñu nekk fi di wax lan la ñuy waxati. On a un pays à construire.
Est-ce que bu ñu continuer nii, ñi war a am xam-xam, war a jariñ réew mi, duñu toog seen ruq aussi? Ñi war a jëf pour jariñ réew mi aussi, ñoom it, est-ce que duñu gedd toog seen ruq?
Bis bu ñu ko defee yàq. Mais nag am na lu ma ci neex ci li nga xam ne mooy attitude bu gouvernement bi jël. Mooy gisuma benn ministre bu génn di leen tontu. Il faut répondre par les actes. Président Diop, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko, notre premier ministre, fal leen ko bokk ndey ak baay su leen neexee. Xam nga lu ñu soxla ci ñoom? Résultat. Nañu am compétence yi war pour mbir yi mën a dox. Wax dëgg fa Yàlla, ñun nous sommes des jeunes, te ku ci nekk ci ñun am nga mbébét ëllëg mën a tabaxal sa baay wala sa ay kër. Am nga mbébét boo amee soxla lamb sa poste faj ko. Lenn rek la ñuy xaar ci yéen mooy résultat. Doxal leen, les gars. Jërëjëf.
Am na solo, merci beaucoup Pape Thioune ci leeral yi nga xam ni indi na ko ci li nga xam ne moom moo di li ñuy waxtaanee. Bokk na ci polémique bi nga xam ne am na jëmale ko ci li nga xam ne moo di nomination yi yees yi. Gis ngeen coow la ca am, diw ak diw ñoo bokk ndey ak baay, diw ak diw ñoo bokk baay, yi ni mel rek lañ ci daal di gis depuis boobu ba tey. Mu nekk polémique boo xamante ni ñu bari dañ jàpp ni daal amul, waruta am sax ci li nga xam ne moom moo di réew mi ni mel, ndax compétence la ñu soxla. Moi personnellement, lu ma mës a gëm, même ba ci période Macky Sall, mooy bu fekkee Macky Sall jabaram mën nañu servir, elle n'a qu'à nous servir dans ce pays, parce que ñu ñu servir la ñu bëgg, ñu am xam-xam defal ñu résultat la ñu bëgg. Et bu fekkee la fille là mën na ko te mën na ko def, je me dis que amul benn problème wala benn polémique boo xamante ni war na ci am. Mu nekk nag loo xamante ni ñu ngi koy gis ni ki jeudi ba tey muy am ci li nga xam ne nag moom moo di ci débat télévisé yi, rawatina nag kër ñoom Serigne, kër ñoom Serigne oo kër ñoom Serigne.
Ah, yemal foofu rek.
Gars yi nee nañ nga démissionné.
Bul yegg fi saa Fi saa di.
Serigne, gars yi nee nañ nga démissionné. Gars yi nee nañ nga dem, mais bàyyi leen Serigne nag mu gérer tamit, ba leen ko, waaw.
Saa waxul dara.
Ah non, mais fi nga ma nuyoo, fi nga ma teeroo saa.
Déet, saa daal daane Serigne daa jëli garabam.
Waaw, mais mooy loolu kay wax la.
Ah saa nag loolu ma waroo ko wax sama gan gi nag. C'est interdit.
Vraiment.
Vraiment. C'est interdit, je te l'interdis.
Dinaa fayu, dina moom xam ne dinaa fayu.
Ah waaw, tey yaa ko remplacé Imam Dramé.
Non, damay fayu, damay fayu.
Alors merci beaucoup. Ba tey ñu woyal waxtaan bi. Merci beaucoup waa technique réalisation, ñu jaajëfal leen bu baax a baax. Ba tey ñu woyal waxtaan bi, ndax bokk na ci beneen thème bu ñu waxtaanee, wala sax balaa ñu dugg ci thème bi, dinañ ñëw ci kanam tuuti ci démission Sëñ Saliou Guèye ak Abdoulaye Mbow, ndax jamono ji moom kër presse yi comme dañ faa sotti kaaneeg poobar, dinañ ci ñëw waxtaanee léegi. Alors beneen sujet bi nga xam ne war nañ ko waxtaanee saa bokk na ci la sortie du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et la réplique de Bougane Gueye Dany ak Thierno Bocoum.
Bon.
Nan nga ko jàngatee?
Man damay jaajëfal sama sëriñ.
Kan ci politicien yi, kan lañ tuddee Madji Madji?
Non, xaaral tuuti.
Madji Madji 2.
Non, xam nga man damaa
Damay laajte di, xam nga man fan yëpp liggéey Kan mooy Madji Madji 2?
Dama koy dégg tam.
Non, man damaa bëgg, damay jaajëfal taabalkat bi, journaliste, parce que wax dëgg Yàlla tey.
Pape Thioune.
Pape Thioune.
Ouais.
Sëñ Thioune, wax dëgg Yàlla man dama lay déglu, sama xol day seet. Ndax loolu mu wax rek mooy li am solo, te nit day gëstu. Mais man yenn saa yi da ngay seetaan débat, ñun nag, ñun xam nga ñun nag boo waxee ñu ne ñun comme dégguñu français. Mooy loolu. Mais kii boo déggee li mu wax.
Waaw, gëstu bi.
Dafa gëstu, te xam nga ne Singapour buñ koy wax, nga xam ne daanaka Sénégal a ko tane woon. Waaye man bëggoon naa koo laaj Singapour lan mooy làkk dëkkam. Yaakaar naa ñoom si ñeenti langue officielle lañ am, su ma juumee am na malaise, anglais, tamoul ak mandarin bi siin di wax. Loolu nga gis ñoom seen làkku dëkk moo jiitu. Ñu doog a ñëw jëlaat leneen ak leneen. Gis nga aw làmmiñu jàmbur, kenn du ci tàqamti ko. Wala kon du saf dara. Te loolu dafay du li am solo. Beneen bi nag muy ay njiit yu bon rek kay suñ problème. Bu sénégalais yi nekk di wax nii de, gis nga ak Président Diomaye nii mu taxawee, moom li muy def mi ngi koy def, teewul mënut a tee nit ñi di wax. Nit ñiy wax it, li ñu yàgg a gis dong nga leen tax di wax. Man loolu mooy li ma gëm, parce que dafa am lu ñu fi yàgg a gis. Boo gisee nit ñi di moytu naan njaboot ak kii a ngi far fi ba tey mu leen di tiital, mais dafa am lu ñu gisoon. Ku jël rakkam jox ko mu gérer tey suñ Macky Sall kañ la toog? Avril 2012, mais juillet 19 la njëkk a signé premier contrat boo xam ne muy rapport de présentation Petrotim boobu. Te moom IGE déconseillé ko ko. Xam nga ñun am nañ ñu xereñ, am nañ ay corps de contrôle. Ñooñu xool mbir mi ba ne ko kii de mi ñoroon a jox bloc bi, bu ko ko jox. Ndax mënu ko, xamu ko, mooy li ngay wax ci waa Singapour.
Surtout.
Maanaam xamu ko, amul dayo bi. Moom junior la ci mbir mi. Maanaam xale la ci. Nga gis fi BP, gis fi Cosmos, gis fi ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, joxoo leen ko. Yow fan la ñu Frank Timis demal ak Aliou Sall ba ngay jël suñu alal di leen jox? Ba noppi ñu am ci lu tuuti. Moo tax waa ji maa ngi ko dégg muy wër plateau yëpp, commencé di wax naan.
Kan?
Aliou Sall. Naan Sénégal la ko yoreel. Te moo ñu yoreel ba tey. Wax naa ko, waxaat ko, du rees.
Lan la ñu yoreel?
Suñuy 400 000.
Les 6 000 milliards.
6 000 milliards, waaw. Tey la waalo gën a aay.
Ko bëggoon naa si ñëw après.
Waaw kay, tey la waalo gën a aay. Bu fekkee ne dañoo taxaw joxe rapport de présentation boobu, ñu déconseillé ko, IGE déconseillé ko, ñu jox ko Frank Timis. Frank Timis jël ko, Aliou Sall créé Petrotim Sénégal. Frank Timis mi yor Petrotim jël koppar, maanaam la mu ci am, part ya mu ci am muy 90 % yi, jébbal ko Aliou Sall. Waaye ñun bu ñuy topp suñu alal ba mu dugg ci Frank Timis, génn dem kër Aliou Sall, mais Aliou Sall la ñuy topp. Aliou Sall jël 60 % jaay Cosmos. Ñu ne déetewaay, mu dese 30 %. Xanaa 30 % yooyu mu dem jaay ko BP, maanaam du njëgu teew mu teew. Maanaam ay royalties la ko jël. Maanaam ay mbaqus, maanaam fii ak 40 ans we, maanaam at mu jot nga jox ma nangam. Loolu mooy royalties. Waaye mu jaay ko ci njëg gi ñaata? 9 000 dollars à 9 milliards de dollars à 12 milliards de dollars. Léegi yemal ci digg bi rek, jël 10 milliards yi. 10 milliards yi boo ko convertir en CFA moo lay jox 6 000 milliards. Boo ko séddalee limub sénégalais yi nekk ci Sénégal ci jamono boobu, ku nekk mën ci am 400 000. Ñun lii moo ñu tiital ba tax ñu wax li ñu wax. Marème Faye Sall, ñu jël fondation Servir le Sénégal jox ko. Jël càmmiñ la, nommé ko mu nekk ministre. Ministre bu mu jaar toj-toj am fa. Te du tax ñu dàq ko, dañ koy gën a defal promotion. Waaw, Marème Faye Sall, ñu dem bay waaj a ñàkk nguur gi, ñu jëlaat Servir le Sénégal tas ko. Maanaam bu trace amati. Am na lu ko sëñ Assane Mbacké waxoon ci diggante Blackburn ak yeneen société yoo xam ne au lieu ñuy liggéey ak état du Sénégal, mais dañuy jël seen xaalis direct di ko dugal Servir le Sénégal.